Waa Bangladesh, bàyyi leen leen ñu dugg si, lu ñu soxla ci dund jox leen leen, man maa jël engagement fay leen, maa leen di dundal. Kooku yow nga nekkub jullit fii, ñaari baat ak ñett nga naan diw dictateur, di manifester ci mbedd yi, te buñ laalee lislaam nga tëdd sa néeg ne cell. Loolu ndax ngëm la? Baat yi tubaab yi di wax, buñ nu koy wax loo ñu di ko wax, nañu seet baax na ci ñun, war nañ koo wax wala waruñu koo wax. Ki nga xam ne ab journaliste rek moom, xaalis képp lay wut, toppatoowul ngëm, toppatoowul lislaam, ñoom mën nañoo wax yooyu. Waaye ñun ñoo xam ne dañuy défendre l'islam, ñoom bu ñu leen fekk ci seen baat yooyu. Am na yu baree bari. Xoolal, dafa am benn yahud dafa invité Seydina Aliyu karamallahu wajhahu. Aliyu ñëw këram, waa ji daal di dem dagg cëggub raisin indil Aliyu. Aliyu daal di tàmbalee wat di lekk. Waa ji dem jël daam saanu sàngara ñëw tàcc ci kanamu Aliyu. Aliyu ne ko xaraam. Mu ne ko ah, man daal yéen julli di jaaxal ngeen. Yow noo mën a lekk kii bañ a naan kii, te kii mi ngi bàyyi ko ci kii? Sàngara si ci raisin bi lañ ko segge. Waaye tey mu xam ne tase naag mbër de. Aliyu ne ko wol ma sa soxna. Juif bi woo soxnaam, mu ñëw taxaw. Mu ne ko am nga doom, am nga doom ji jigéen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wol ma ko. Mu indi doom ji jigéen, mu taxaw. Mu ne ko lu waral Yàlla daganal la nga sëy ak kii, araamal la nga sëy ak kii, te kii mi ngi jóge ci kii? Waa ji ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Xam nga ne lay wu dal moo waral gis nga ay boroomi xam-xam, borom xel yu ñaw, mën a défendre diini ji. Fu ñu toll nañuy former xale yi, di leen jàngal jadal, di leen xamal ñuy xam elmul kalaam bu baax, di xam bis bu ñu tasee ak ñu dëng ñooñu jël seen philosophe. Am na jullit yu bare bari li yàq seen diine léegi mooy tasee ñuy philosophe philosophe la te amuñ lay yuñ mën a demee seen lay ya. Moo waral daanaka li gën a bare ci li ngeen di gis léegi ci jamono ngeen gis ko. Waaw, bismillah.